Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen beneen yoon ci histoire bi war a nekk fukkeelu xaaj bi ak benn. Gannaaw ma nga xamee ni Amal julli na suba ba pare, ba toogoon ci jotaayam boobu di xalaat ci wàllu mbirum Adil. Ba mu fa jugee nag, dafa yëg ci yaramam woyof ak cawarte. Tey dafa doon bis boo xam ni Amal dafa war a am beneen gis-gis ci nekkinam ci kër gi. Gisatul ni dafa war a def le maximum possible pour dimbali Adil mu tane ba mu mën a gaaw a dellu seen kër ci wetu papaam ak yaayam. Waaye dafa gis ni loolu daf ko war def en tant que koo xam ne moo war a mën a dimbali Adil. Ni mu njëkk a def nag mooy dafa jawle ci armoire bi nga xam ne fa la yére Adil nekk. Ba mu ko tijjee, mi ngi ko fekk mi ngi fees dell ki yére yoo xam ni yére yu cher la, yére yu rafet. Mu tànnal ko yére boo xam ne yére bu nooy la, bu neex ci yaram, ànd ak couleur bu clair pour lu gën a dëppook wàllu santeem. Ba mu tijjee tiroir bi nga xam ne ci la parfum yi nekk, moom dafa waaru moom Amal, parce que mi ngi ko fekk mi ngi fees dell ci parfum yoo xam ne yëpp parfum classe la, aussi tamit doon parfum yoo xam ni dafa cher trop. Mu jël temps ba tànnal ko parfum bu neex, préparel ko lépp loo xam ni Adil dina ko soxla ci ay accessoires. Bañ demee ba waxtu wa jot, ba gaa yi ñëw, ñi nga xam ne ñoo war a toppatoo Adil mu sangoo ko def yëf, bañ fëggee, Amal daal di leen di tijjil, ñu jubali ci Adil pour dem def seen liggéey. Sauf que ni rek tey dafa am loo xam ni moo bees ci mbir mi, te mooy que ni Amal dafa taxaw temm bëgg a ànd ak ñoom liggéey boobu. Am ci mbooloo mi ñoo xam ne dañ ko woon ñàkk d'accord, parce que nee nañ ko moom jigéen la te liggéey boobu dee diis ci moom. Waaye rek Amal ñi leen amul jenn jigéen joo xam ne mën ngeen ko gis ñu sëy ci kër, bëgg lu baax, ñemee taxaw ni mënumaa dimbali sama borom kër. Ñi leen yi ngeen di def nii, man maa ko waroon def, donc yéen da ngeen may dimbali rek. Mu daal di ànd ak ñoom liggéey bi. Loolu war nekk première fois bi nga xamee ni Amal mi ngi attiré attention Adil. Adil mi ngi ko doon bàyyi xel bu baax a baax, ndax lim nekk mennum jigéen ci liggéey boobu. Gannaaw ba nga xamee ni toppatoo nañ Adil mu sangu ba pare, ñu solol ko yi nga xam ni moom la ko Amal tànnaloon. Amal ci jëmmi boppam defal ko parfum, peñeel ko karaw gi, diwal ko loxo yi ak tànk yi. Loolu yëpp nag Adil moom mi ngi xool Amal parce que dafa jaaxle ci li muy def noonu. Mu amoon loo xam ne chaque jour dafa daan am, te mooy Adil bu ñu daan ñëw ba mu sangu ba pare, bañ toppatoo ko ba pare, ba mu def lépp lu muy def, dañ koy bàyyi ci benn coin ci néeg bi, dem tëjal ko bunt bi. Tey nag Amal dafa ñëw pour changer routine boobu. Ba nga xamee ni dafa nag Adil lépp, sangu na ba mu sol yére, ba mu peñeel ko, def lépp, dafa pousse chaise bi ba ci kanamu fenêtre bi nga xamee ni moom Amal ba mu fii njëkk ñëw foofu la fekk Adil toog. Waaye nag lim ci boole mooy dafa aj rideau bi, daal di tijji fenêtre bi, lumière jant bi daal di dugg ci néeg bi ak doole. Gannaaw jamono bu yàgg boo xam ne néeg bi gisul lumière jant benn yoon, ndax tëje boo xam ne mi ngi koy tëjee rek. Ànd ak Adil moom ay bëtam gëjoon na gis lumière bu yàgg. Loolu waral ba lumière bi dugg see, Adil mënu ko supporter, moo tax dafa daal di gëmm fa saasa. Jamono jooju mi ngi dégg Amal di wax ñi nga xam ne ñoo doon ñëw pour toppatoo Adil. Mu ne leen: "Maa ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamee ni rafet na trop te yéen a ngi koy taxawu Adil. Léegi nag mën ngeen a dem." Ba mu leen waxee loolu, bañ dem ba am quelques minutes, moom Amal ci boppam mu daal di génn néeg bi, bàyyi fi Adil kese. Loolu yëpp nag Adil moom mi ngi occupé wu di xalaat ci mbiru Amal mi nga xam ni dafa changé trop ci ni muy ànd ak moom. Aussi tamit mi nga xalaat ni Amal lan moo war doon ay bëgg-bëggam ba tax mu changé ni muy ànd ak moom noonu, ba mu commencé di ànd ak moom àndin bu mel nii ci bisu tey jii. Mu siggi xoolee asamaan ci fenêtre bi, mi ngay wax ak boppam te naan moo ne asamaan si ba léegi mi ngi continuer di rafet comme nu mu meloon toujours, dara changé wu si. Moment boobu Amal daal di dugg si waat ci néeg bi, indaale benn bouquet de fleurs, teg ko ci benn pot de fleur boo xam ne mi ngi tegu ci fenêtre bi. Mu daal di xool Adil, daal di koy muuñ, ne ko: "Maa ngi lay ñaanal ñu am xëyu jàmm yow monsieur Adil. Une minute rek ma daal di lay indil sa ndékki." Kàddu yooyu nga xam ni moom la Amal wax Adil, moom dolliwul Adil lu dul jaaxle ak it di sikk sàkk ci mbiru Amal ak it lan mooy doon ay bëgg-bëggam. Ba Amal demee ci waañ bi fa nga xamee ni fa lay defaree ndékki, dem njëkk a def mooy tableau bi nga xam ne ci lañ daan defaral Adil ndékki, daf ko changé, changé lépp, changé na plat bi, dolli ko ba mu doon ndékki boo xam ne moo gën a riche foofu ndékki yi nga xam ne moom lañ ko daan jox. Ki nga xam ne mooy magu waa waañ bi daal dina Amal: "Jàpp naa ne di nga soxla am ci ñun ñoo àndal pour buñ demee ñu jéem a xool lu ñuy naxanteeg moom ba mu nangoo mën a lekk." Amal na ko: "Tey de moom jàpp naa ne bu ci Yàlla àndee du ko jar." Magu waa waañ bi ne ko: "Aha, c'est sûr que ni du ko jar." Amal na ko: "Waaw, yaakaar naa ko torop ci mbaaxu Yàlla." Ba Amal delloo waatee ci néeg ba ci Adil, lim njëkk wax Adil dafa ne ko: "Gannaaw bisu tey moom Dootoo soxla benn doom boo xam ne danga koy jël pour mu mën la dimbali nga mën lekk. Lépp di nga ko defal sa bopp nu mu gën a noppalee. Commencé da ko sexal, Adil tamit di lekk. Waaye Adil dafa lekk tuuti, seetlu ni moom Amal mi ngi koy saxal miy lekk ci nu mu gën a yombee, deful ñi nga xam ne moom la daan def chaque jour di bañ. Mu lekk tuuti daal di arrêté. Amal na ko: "Sarax ma rek, dama la ko ñaan, dolliwaatal tuuti, am na benn surprise bu neex neex bu ma la fi préparé." Ba léegi rek Adil ak jaaxleem day dolleeku ci mbiru Amal. Léegi li dolli jaaxleem mooy mbiru surprise boobu nga xam ne moom la koy wax. Loolu waral Adil bàyyeetul xel li muy lekk, mi ngi lekk rek di xalaat ci mbiru surprise boobu nga xam ni moom la ko Amal dig, aussi tamit di xalaataale ci mbiru Amal moomu. Ba loolu waral Adil daal di lekk palaat bi ba mu jeex takk te bàyyiwu ko xel. Moo tax ba mu seetloo ni palaat bi jeex na, dafa yéemu moom Adil, ndax moom jàppoon na ni loolu mënatu ko parce que gëj na ko def bu yàgg, dafa daan mos rek daal di bàyyi. Amal ne Adil: "Yal na la Yàlla barkeelal ci li nga lekk." Adil yaram bi daal dinay daw parce que jamono bu yàgg gëj na dégg ku ko wax ci mbirum Yàlla. Ba Salim demee la gëj dégg koo xam ne daf koy wax ci mbiru Yàlla wala boog mu koy wax ci mbiru diine. Loolu bàyyi ci moom benn vide. Waaye Amal fa saase dafa seetlu ne Adil moom xelam dem na fu sori foo xam ne peut-être que lu muy xalaat gënalu ko, mu bëgg ko delloo si. Ma ne ko: "Kon monsieur Adil, lu des mooy sama surprise bi nga xam ne moom laa la digoon. D'accord, may ma une minute." Moom toujours rek Adil moom, saa bu Amal génnee bàyyi ko ci néeg bi, lépp lii doon ay xalaatam mooy mbiru Amal, lan moo war a doon ay mbébétam ba tax mu changé ni nga xamee ni moom lay ànd ak moom. Mu jékki-jékki waat tuuti, Amal daal di dellu si waat ci néeg bi. Ba muy ñëw nag, li nga xam ni moom lay indaale comme surprise bi nga xamee ni moom la digoon Adil mooy doomu Adil ba Bahja, yor Bahja ci ay loxoom. Mu siggi xool Adil ci ay bët ne ko: "Kii ab jox-jox la boo xam ne suñ Borom Yàlla moo la ko baaxee, te it xam naa ni namoon na la trop, comme si ni nga xamee ni yow it namoon nga ko trop." Adil daal di tàllal loxoom pour jël Bahja, Amal daal di ko koy jottali. Adil naka la jël Bahja rek commencé di ko fóon, di jooy, di fàttaliku yi nga xam ne moom la doon def ba tax Bahja ñàkk yaayam, ba tax Bahja ñàkk meen bi nga xam ni moo koy toppatoo, war ko jox ñeewanteel gum soxla. Moment boobu moom Bahja comme miinul papa ji, loolu waral mi ngi yuuxu. Amal daal di koy yërëm, bëgg ko jëlaat ca Adil pour nax ko, waaye rek Adil daf ko ko bañ a delloo, mi ngi ko bokk téye ko ci kawam bu baax a baax. Amal comprendre que ni Adil mii di gis doom ji, looloo waral ba mu si jotee mu bëgg ko bañ a joxe. Amal na ko: "Bu la dara naqari, kii sa doom la, ku la Yàlla jox la, kenn du la ko xañ. Bahja dafa la soxla comme yow ni nga ko soxlaa, waaye dama la ko bëgg a naxal ba mu noppi rek bàyyi jooy yi." Adil commencé di hésiter, waaye ba mu xoolee kanamu Amal, dafa seetlu ci moom koo xam ne dafa dëggu ci lépp lu muy wax. Mu daal di ko koy jox. Amal toogaat fi mu toogoon ci kanamu Adil, di kaf ak Bahja, di fo ak moom, Bahja di ree. Finalement Adil mujj am xel bu dal ci ne Amal mi moom xamul kan la, xamul fu mu jugee, waaye nag xam na ni jigéen ju baax la. Gannaaw ay jours yu baree bari yoo xam ne Amal mi ngi ko passé di toppatoo Adil ak doom ja Bahja, sentiment ak yëg-yëg bi nga xam ni moom la Adil di am ci Amal dafay gën di yokku chaque jour, parce que Adil gis na ni Amal mi ngi def lépp lu mën pour dimbali ko moom ak doomam. Gis na ni Amal changé na ko lépp, changé na ko lekkam, changé na ko yére yi nga xam ni moom la ko doon topp di sol solee rek, même ba ci changé ko accessoire ak it même lal bu muy tëdd. Saa bu xëyee gis lu wuuteeg li nga xam ni moo ñëwoon démb. Ñu xëy un jour, Amal war a génn ak Adil ci feneen foo xam ne Adil xaaru ko woon, foogu ko woon, parce que li nga xamee ni moom la ko tàmmaloon mooy gannaaw ba mu sangoo, ba mu solal ko yére ba pare, daf koy teg ci kanamu fenêtre bi, tijjul ko fenêtre bi ba pare dem indil ko ndékki. Waaye nag tey, gannaaw ba nga xamee ne Adil sangu na ba sol yére, ba mu diwal ko, defar ko parfum, def yépp, dafa ne Adil: "Tey moom dañ la invité ndékki feneen fu bokkut ak fii yépp." Mayu la Adil mii xalaat ci mbiru loolu ko xam ne moom la ko Amal wax, waaye daf ko wax loolu rek daal di puus ak moom chaise bi, génn ak moom néeg bi. Ba mu génnee, waa kër gi yëpp dañoo ànd kontaan loolu, waaye tamit daal di ànd waaru loolu. Li leen waar mooy Amal naka la mën a réussir ba génnee Adil ci néeg boobu nga xam ni depuis diir bi yàgg ba léegi nanguwu ko génn benn yoon. Amal continuer ak moom pour chaise bi ba ci jardin ba, mu dem indil ko ndekki, dem tuuti ñëwaat indil ko Bahja, parce que bëggoon na Adil passé bëccëg bu neex a neex ak doom ji. Adil nag fi mu toog mënatul nëbb kontaante, mi ngi muuñ rek jamono ji nga xamee ni bu xoolee dafay gis ne Amal mi ngi foog doom ja Bahja. Waaye nag ba léegi toujours même question mooy répété wu ci bopp bi, mooy ndaw si lan moo waroon ay bëgg-bëggam ba.
Ba tax mi jëflante ak man jëflante bu rafet bii, man ak sama doom. Yàlla mi dara tëwut ci ay dogalam, mu soob ci guddi bis boobu Adil war a am répondre question bi nga xam ni moo koy faral di dikkal chaque jour. Adil ci feebaram boobu ak it tëjoom bu yàgg boobu nga xam ni moom la doon faral di tëju, def si jëlee tàmm di teel a nelaw trop. Amal moom, gannaaw ba nga xamee ni toppatoo na Adil ak doom ja Bahja bañ nelaw, moom it mu dem tëddi def ay liimaayam. Ba muy tëddi mi ngi am yéene buñ demee ba fajar jege mu jug mën a julli ñaan boroomam. Bañ demee ba guddi gi xaaj, Adil ay cauchemar dikkal ko yoo xam ne daf koy indilaat image yu choc bi nga xam ne moom la jabar ju njëkk ja Basma defoon. Loolu daf koy faral di dikkal, te bu ko xasee dal benn yoon ci guddi gi, bu yeewoo du ñemee nelawaat, parce que gént boobu day ñàng ci moom trop. Jour boobu nag cauchemar boobu def ko dikkalaat. Adil commencé di yuuxu di wax: "Basma, reyu ma la de, man du ma rey kat." Loolu waral Amal tiite ci ay nelaw, jukki yee ko ne ko: "Monsieur Adil, Adil, yeewul, yaa ngi gént." Ba Adil yeewee mu noyyiwaat noyyi ba sori, fekk mi ngi ñàkk tooy xepp, tiit lool. Amal daal di koy may kaasu ndox mu naan ba pare tëddaat, waaye lim tëdd yëpp mu ngi xullee ndax dafa xaw a tiit. Amal na ko: "Dalalal sa xel, lii ay gént la yoo xam ni seytaane moo la koy indi rek pour jaxase sa xol." Jël loxoom moom Amal teg ko ci kaw bopp Adil, commencé du ko léebul ba yàgg Adil commencé waat di nelaw. Ndeysaan, moom Amal yéen doon journée boo xam ne mi ngi doon rendre servir Adil ak doomam ja Bahja. Loolu waral mu sonn trop. Fi nga xamee ni fa la toogoon doon léemu Adil, moom mujj nelaw ci wetam. Bañ demee ba benn diir, Adil daal di yeewuwaat. Ba mu yeewoo mu yëg lii xaw a diis ci bopp bi. Ba mu xoolee fekk Amal moo teg loxoom ci kaw bopp bi di nelaw ci wetam. Mu xalaat ni jamono ji nga xamee ni boof ko doon léemu ci la nelawaale. Adil daal di xool Amal ne: "Kii de, bala maa mën a gëm ni nit la, kii de damaa jàpp ni malaaka mu set wecc la boo xam ne dañ ma koo yebalal pour mu war ma sauver ci dundu metti bi nga xam ne moom laa nekk di ko dund, man ak sama doom." Moment boobu Adil daal di sentir ne Amal mi ngi xaw a yëngatu, mel ni dafay bëgg a yeewu. Loolu waral moom Adil mu daal di gëmmaat comme si que dafay nelaw ba léegi yeewuwul. Ba Amal yeewoo fekk boppam ci wetu Adil, dafa tiit ne béret, mel ni koo xam ne dafa def loo xam ne njaaxum lu rëy la, parce que wax yi nga xam ni moom la ko Xalil doon wax moom la fàttewul ba léegi, moo tax ñemewul jege Adil. Ba mu xoolee montram fekk heure bi nga xam ni moom la doon bëgg a jug soreetul, mu dem ci toilette bi jàpp ba sell, lal si jaadaam, julli ñaar rakka, toog commencé ñaan. Ma ngay ñaanal yaayam pour Yàlla may ko tan. Lépp nag ci noppi Adil. Adil a ngi koy dégg. Gannaaw ba mu ñaanalee yaayam ba pare, mu koy ñaanal moom Adil, ñaan boo xam ne def si jël temps di ñaan diir bu yàgg. Li nga xam ne moo gënoon jaaxal Adil mooy li nga xamee ni gis na ni Amal du ko insister ci li muy ñaan, dogg ci trop, comme loo xam ne dafa bëgg Yàlla may ko ko, te it def ci taxaw temm. Mu am loo xam ne nag daf ko touché trop moom Adil, mooy jamono ji nga xamee ni mi ngi dégg Amal di ñaan boroomam, di jooy te kay saraxu te naan ko: "Bu dee am naa ci yow jenn ñaan joo xam ne nar nga ma ko nangul rek, Yàlla nga ma ko may ci ñaan gi nga xam ni moom lay ñaanal Adil pour mu tane." Loolu nag dafa choqué Adil trop. Loolu waral Adil fi mu tëdd mi ngi jooy nànk, parce que mi ngi doon xalaat ci mbiru ndaw si, di am ci moom sikk sàkk ba tax mi xalaat moom lan la war a bëgg. Waaye nag lépp li mu doon xalaat leer na ko. Ndekete ndaw si daf ko bëgg rek ngir Yàlla te Yàlla tax. Li muy def ak moom lépp dara taxul lul daf ko bëgg ngir Yàlla te Yàlla rek a tax. Ba mu jaral ko muy ñaan Yàlla bu dee am na ci moom benn ñaan boo xam ni nar na ko nangul, na ko ko defal ci Adil. Loolu nag dafa touché woon Adil